Marhaban bi Cheikh Tidiane al Amina li qudumi li kawni fi wa sifaa.
Marhaban bi Seexu Tijaan.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari asim. Maa ngi nuyu mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna di seetaan Alfayda TV ak di ko déglu itamit ci rajo bi. Waaye ñu jiital ci nuyoo bi nag xaadimul umma Maulana Cheikh Mahi Muhammad Cheikh Mahi Ibrahim radiyallahu anhu. Waaye di nuyu ba tey imaamul akbar Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Seydi Ali Cissé. Waaye di nuyu ki nga xam ne mooy wakilu Dahda muy Baba Lamine Niass Ibnu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaye ñuy nuyu tamit ki nga xam ne mooy naatiqu rasmi bi ismil adarati muy Seydi Mouhamadou Mahi. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Kabir xalifa Cheikh Ibrahima Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. Di wax ne ñu ngi nuyoo fii ci Medina Baye, waaye di wax ne dañ bëgg a waajal bés boo xam ne yaakaar naa ne kenn laajteetu ko, muy laylatul katmiya, nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne ci la Maolana Cheikh Ahmada Tidiane jotee maqaamaam bi nga xam ne benn wàlli yu mësu caa hegg, mësu koo sàkku, mësu koo jot. Donte sàkku nañ ko sax, waaye kenn mësu caa hegg wax dëgg yàlla. Maolana Cheikh Hassan Deme nag ci mbaax ak Maolana Cheikh Ibrahima ak mayam yu yaatu yi, tëbbam yu rëy yi, ci la ko yàlla jagleelee mu fexe ba génnee guddi gi nga xam ne taalibi Tijaan yëpp ñoo ci bokk yem, ñëpp ko mën a màggal, ñëpp ko bëgg a màggal. Ni nga xamee ne juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel ci mboolem jullit ñi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, relation Maolana Cheikh Ahmada Tidiane ak Cheikh Hassan Deme, wala sax da ngay wax relation Cheikh Hassan Deme ak Maolana Cheikh Ahmada Tidiane, ndax Cheikhu Tidiane Cerno daf ko fee fekk, waaye comme daf ko fee fekk te Cheikh Ahmada Tidiane nekk jëmm joo xam ne jëmmi njëriñ la, comme ni ko ko maamam waxee woon, mu bàyyi fi ay tegtal, bind ay mbind, bàyyi fi ay jikko, yar ay mag. Cerno nag ñëw, yàlla may ko mu bokk ci ñi bëgg Seexu Tijaan lool, ndi xam gum ko xam. Jawaahiral Maani bi nga xam ne mën nañu wax ne moo boole Seexu Tijaan ak Cerno Alsaan Dem, ndax bim jàngee ba am xam-xam dafa yittewoo liir téere yi, rawatina téere sufiyanke yi. Te téere sufiyanke yi moom waxtu woo ko liir ba ci Jawaahiral Maani rek, foofu nga toogee dootaa bëggatee jàll ci beneen téere. Nee na dafay liir Jawaahiral Maani gannaaw boo xamee ne jël na wirde Tijaan, jàng mun yetu murit, xam sartay tariqa bi, xam yoonu wilaaya, xam yoonu sufiyanke. Loolu xiir ko bëgg Seexu Tijaanam, muy faral di liir Jawaahiral Maani lu bari, nga xam ne waxi Seexu Tijaan rek la. Waaye itamit di topp histoire Seexu Tijaan di ko jàngat, di xool muqaddami Seexu Tijaan di ko jàngat. Kon mbëggeel gu lalu ci xam-xam moo boole Cerno Alsaan Dem ak Seex Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Ni nga xamee ne noonu la fekkee kilifaam yi, sëriñam yi meloon noonu ci Seexu Tijaan radiyallahu anhu, yàlla may ko nag mu jaaree ko ci bunt boo xam ne nag foofu nag mooy ndaret, mooy daj dëpp gi wala daj toog gi, muy buntab Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Nga xam ne maam Alaaji Abdoulaye dafa fàkkoon yoon woo xam ne ku ca jaar da nga bëgg Seexu Tijaan, di leen jàngal histoire yi Seexu Tijaan, di leen jàngal téere Seexu Tijaan yi, di leen jàngal taggi Seexu Tijaan yi, di leen jàngal ni nga xamee ne ni la Seexu Tijaan jege yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mbooleem ku fàqee ko ci Maolana Cheikh Alaaji Abdoulaye rek la budda mbëggeel ak Seexu Tijaan dana fës ci yow. Kon nag Maolana Cheikh Hassan Deme li ko booleeg Seexu Tijaan mooy xam-xam, li ko booleeg Seexu Tijaan mooy njub. Maanaa sëriñ buñ ko wax da nga koy topp, buy wax ngay déglu, bu defee ngay xool.
Su paree booy waxati nga fexe topp ndoor waxam wala nga tegu ci waxam, sooy jëf nga fexe roy jëfam di topp ay jëfam. Lii mooy li boole Mawlana Cheikh Assane Deme ak Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu. Bi ko Yàlla indee nag ci Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh al Islam, foofu nag la gën a fesee ci jokkoo am ak Seexu Tijaan, foofu la gën a fesee ci topp Seexu Tijaanam, foofu la gën a fesee ci xam Seexu Tijaanam, ba mbooleem aalam bi koo xam ne kii xam nga Cheikh Assane Deme rek, la nga koy dàkkantelee mooy aka bëgg Seexu Tijaan, mooy aka xam Seexu Tijaan. Te gis nga xam-xam mooy mën a yokk suuxat mbëggeel ba mu yokk. Sa waay noo ko yokkee xam-xam rek yokk ko mbëggeel, noo ko gën a xamee gën ko koy bëgg. Nit dana xam ku bëgg, mbëggeel gi dafa am, dafay emambaay ci moom, mooy fi mu teg waayam ji fekk waa ji daf ko romb. Su fekkoon ne fa mu nekk xegg nga fa rek, sa mbëggeel dana nekk lu jëm ca kaw. Seexu Tijaan nag bi nga xamee ne Yàlla may na ko maqaama yim ko may, may ko xam-xam yim ko may, may ko ci wilaaya loo xam ne maasa alaaw ña ko jiitu woon ñu ngi ko doon fuuglu, ñi ñëw tolloog moom di ko fuuglu, ñi nga xam ne ñoo topp ci kawam di ko fuuglu, Cheikh Assane Deme ñëw jaar yoon woowu. Kon lii mooy li nga xam ne mooy relation Cheikh Assane Deme ak Maulana Cheikh Ahmada Tidiane radiyallahu anhu, nga xam ne moo waxoon ne ku naan rek maa la nandal. Bi Cerno naanee nag xam ne Seexu Tijaani ko nandal nag, mu xam ne kon fi ngay naanee daal waroo faa sori, ki la nandal war nga koo xàmmee. Lii moo may Cheikh Assane Deme muy gëstu ci xam-xamam ba gis ne ndeke laylatul katmiya ci weer wii ñuy jublu si fele ko Yàlla mayee woon maqaama bi. Waaye sax nag weer wii ñu nekk te mooy tamxarit, ci la Seexu Tijaan jotee woon may gi, ci lañ ko falee woon. Waaye xam nga nguur ak Yàlla gi, Baay dafay wax ne nguur ak àdduna gi dafa niroog nguur ak Yàlla gi, nguur ak tubaab bi mu ne dafa niroog nguur ak Yàlla gi. Dawlatul français asba bi dawlatil ilahiyati. Nguur ak àdduna gi, ministère ak député kum mën a doon, buñ la falee fal nañ la, waaye taxul nga toog ci fauteuil bi, ndax fauteuil bi nga toog dafa amoon ku ca nekk. Yow yaa ngi waaj pour dem toogi, moom mu ngay waaj pour jóg. Feeg jógagut doo mën a toog. Seexu Tijaan nag weer bii nga xam ne mooy tamxarit, bi mu amee 12 fan ci lañ ko nommé mu nekk xaatimul wilayatil muhammadiyati. Nga xam ne mboolem wàllu yi ni yonentu Yàlla Muhammad nekkee xaatimul anbiyaa wal mursalina, noonu la nekkee xaatimul wilayatil muhammadiya. Biñ toogee nag ba tamxarit paase, safar ñëw te mooy diggi xam 18 guddi, ñu doog koy nome nag, ñu doog koy toogloo ci place bi gannaaw buñ ko nomee. Looloo tax borom Muniyatul Murid moom moo ñu junjël guddi gi, nee na: wa fil muharrami qadda xawsan rasid xalifatan anil muhayminil majid utiya saaka sayquna bi arafa hakaahu man xaqaqahu wa arafa wa baxda sahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihil asisil muntaqa maqaamihil maktumi an kulli wara siwa nabii ma waraahu wara. Bayti yooyu jàngkat yi jàng nañ ko lu bëree baree bëri, waaye dafa am lu ci tënku loo xam ne boo ko tekkiwut man ngaa piri mbiri piri mi rek ci yax bi, man ngaa piri piri mi ci arab, waaye fekk maanaa bi dëgg-dëgg am na lu fa des. Dafa wax ne ci tamxarit ci la Seexu Tijaan nekkee xaws, xawsan rasid, mooy xawsu boo xam ne dafa jub di jubal. Rasid boobu nag ci arab jubal jub lay firi, waaye ndeke moom Muniyatul Murid weer wi nga xam ne ci la jot maqaama bi, xat mi mu tolloot moom la tënk foofu. Kon 12 fan ci tamxarit lañ ko nome. Léegi mu ngi tolloog atam 1314 ci hijriya, 1314. Xam nga boo xamee taarixu bés, taarixu weer te xamuloo at ma, lu mu yàgg-yàgg daf lay réer. Bon, bu ñu waxee ne jul mu ngi am maqaama bi ci 12 fan ci gàm ci tamxarit, war na ñu wax at mi, ndax su dul loolu le 17 wala le 12 ci tamxarit, le 12 ban tamxarit, Tamxaritu ban at? Léegi nag Cerno mu ne foofu ngay yëgee li nga xam ne fi la Seexu Tijaan amee maqaama bi ak fi mu ci toogee ñaata fan la. Borom mu nitu muri mu ne wa baxda saharin wala yaalin, gannaaw bu mu amee weer wu tegal ay fan nag lañ ko jox liñ ko jox, te ñu ngi ko ko joxee ci Arafa. Mu ne ki nettali lii nag mooy ki ko dëggal, mooy ki ko xam ba dëggu ca xam-xam ba. Xam nga gis mooy dëggal xam-xam. Mu ne kooku nag su fekkee ne jàngaloo masahidul aliyul harasimi, doo mën a fexe mukk ba xam xakkaahu man xaqaqahu wa arafa mooy kan. Maanaam ki ko nettali mooy ki ko xam te xam nga nekk xam ak dëgg. Ali Harasimi dafa wax ne dafa am benn guddi, muy guddi gi nga xam ne mooy guddi 18 ci safar. Seexu Tijaan daf ko xoolu mu ñëw, mu jàppaloo ko mu jàpp, mu téye ci loxoom ne ko dama am invitation Arafa. Mu ne mu téye ci loxool Ali Harasimi ñu seqi ñetti jeego, ñetteel bi rek Seexu Tijaan ne ko gëm, fekk bi mu koy téye ni koy ñu départ daf ko gëmmuloo. Bi mu xamee ñetti jeego mu ne ko gimil, mu gimi rek gis ñu ngi Arafaat. Biñ nekkee Arafaat mu fekk mbooleem yonent yi ñu ngi teew, mbooleem sahaaba yi ñu ngi teew, mbooleem axtaabu ummati yi ñu ngi teew. Sahaaba yi, yonent yi seen lim mooy 120,000 ak 20,000 ak 4,000, 24,000 ci yonent. Sahaaba yi ñu ngi nekkoon 24,000 sahaaba bi yonent di génn àdduna. Xutbu yi ñu ngi nekk noonu ñoom itamit lim boobu lañ tolloot. Léegi nag ci lañ koy joxe maqaama bi ne mu nekk xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji, waaye mu nekk xalifa Yàlla yi tamit ci jaamam yi. Lii kat moo tax ñu war a màggal bés boobu. Fekk Aliou Harasimi nag nee na taalibi tijaan yi de suñ xamoon li nekk ci guddi googu muy guddi 18 ci safar, konoon danañ ko jël def ko muy feet, ñu di ko feetu at bu jot. Lii nag lay Yàlla jaarale ci loxo ci làmmiñu Seex Asan Dem ba tax mu koy màggal ànd ak bokki taalibe tijaan yi, ñu wéy di ko màggal gannaawam ba baxtu wi ñu toll. Tey alhamdulilahi rabbil alamina, mën nañoo wax ne yaatu ndax tijaan yi ku nekk rek kenn gënul laa bëgg Seexu Tijaan, te kenn ku ne yaa ngi fuglu Seexu Tijaan ci sa xadara. Moo tax it ñu bëree ngi koy màggal. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu hegg ci ak jàmm, te ñi koy màggal ñëpp Yàlla nangul leen seen màggal, nangul leen seeni jaamu Yàlla, ba xamee ci ngël mandel Seexu Tijaan, mbëggeele Seexu Tijaan gi yokku. Waaw, lii daal mooy relation Maulana Cheikh Assane Deme ak Maulana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla daanaka dafa nekk loo xam ne kenn ku ne sa xaal mu ngi mel ni yëg na ko. Xam nga ab taalibi Tijaan xamul la mooy Seexu Tijaan. Kon Seexu Tijaan soo xamee bés boo xam ne bi yéen àdduna yëpp ñu ngi ko doon dagaan te Yàlla jagleel ko Seexu Tijaan, kon yow taalibe Tijaan bi xam nga ne sa sëriñ xam na cër boo xam ne yow war nga cee mën a gis sa bopp, war nga koy gën a mën a fonkee sa sëriñ. Ndax tey bu fekkoon ne keneen moo moom maqaama bi kat loo doon doon tijaan, waaye terewul ka nga xam ne moo jot maqaama mu ngi la ko ci sutee, ndax sëriñam moo la ko sutee. Su boobaa nag kon yow tamit ci ron kooku rek ngay mën a nekk. Kon daal li ma gis mooy li nga xam ne moo dal ab jullit ci màggal bésab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xànd ak nag terewut li jullit ñi am ñu bëri di màggal, am na ñoo xam ne ñu ngi fële di wax ne jaru ko, di ko wax ne di ko sikkal, waaye daal jullit warta xam lu mu gën a fonk ci yonent Yàlla Muhammad. Te xamul benn jullit boo xam ne bi Yàlla may na la nga man dara wala nga xam dara, la mooy xam na bés boo xam ne fonk nga ko, jaral na la nga def ci lu nekk. Te kenn ku ne yonent lu ñu Yàlla waxoon mooy kenn ku ne sa gëm Yàlla du mën a mat la mooy yonent gënal la sa bopp, gënal la say doom, gënal la say wayjur, waaye gënal la mbooleem nit ñi. Waaye su fekkee nag ku la gënal lépp, yow nga man ci sa bésab bopp, man ci sa bésab doom, waaye ki nga xam ne moo la gënal sa doom ji, bésam bi war nga cee man dara. Lii kat moo tax ñi xeewu ñëpp di màggal bésab yonent Yàlla Muhammad boobu. Waaye tiijaan yi tamit Kenn ku nekk man ngay teg fi nga teg yonent Yàlla Muhammad ci diina, man nga faa teg Seexu Tijaan ci sa tariqa, man nga koo teg ci sa pas-pas. Fu boobaa nag su fekkee ne ab Tijaan jël na pas-pasam teg ko ci Seexu Tijaan foo xam ne fii amul keneen kum koy dendaleet pas-pas, ni mu ko gëmee amul keneen kum ko gëmee, ni mu ko bëggee amul keneen kum ko bëggee. Yaakaar naa ne daal koo xam ne xeewu nga foofu yëg ne Seexu Tijaan am na bés bu ñuy tuddee laylatul katmi, muy guddi goo xam ne buñ ko xamoon danañ ko màggal. Yaakaar naa ne ku kàddu gi hegsi ci yow wala geneen kàddu hegsi ci yow ne dañuy màggal bisab Seexu Tijaan, yow Tijaan bi foo mën a nekk da nga xam ne boobu bés xam nga ca wàll, booba bés mën nga caay bokk ak noo ca mën a bokkee. Léegi nag ñu ngi ceey xee, ñu ngi ceey ndokkeel mboolem kuy Tijaan, ñu ngi cee ndokkeel pay bi, di ci ndokkeel xalifa bi, di ci ndokkeel njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima gi, waaye di ci ndokkeel tamit ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu mi nga xam ne seen waajur suñ sëriñ moo ñu ko baxee, waaye di ci ndokkeel tamit Alfayda, di ci ndokkeel mbooleem jullit ñi fuñ mën a nekk, di wax ne nañ fuuglu bés bi, nañ fuuglu bés bi. Bés bi am na teraanga, ndax Aliou Arasimi mi ko wax dafa wax ne suñ xamoon li ciy nekk ci ay tëbb, li ciy nekk ci ay leer, li ciy nekk ci ay njëriñ, li ciy nekk ci barke. Te ñun ñëpp yaakaar ne kenn ku ne bëgg nga ndollal, tijaan bu ne bëgg nga faydu, tijaan bu ne bëgg nga xam-xam, tijaan bu ne bëgg nga lijaaba, tijaan bu ne bëgg nga leer. Te loolu yëpp nag mu ngi ci loxool Maulana Cheikh Ahmada Tidiane, te moo ko waxal boppam, nee na ma la laa yasqa wala laa yasrabu wala yusqa ahadun illa min bahrina. Amul kenn kuy naan, amul kenn kuy nàndal la moo ci suñ géej gi ngay naanee. Ku naan ku nekk rek ci géej ak Seexu Tijaan nga naanee, kuy nàndale ci géej ak Seexu Tijaan nga mën a tànk nàndale. Kon kooku kañ moo xamee naanukaay bi. Kon yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo bokk xem ci Seexu Tijaan, ndax kenn ku ne muqaddam boo mën a jàpp calala ga buñ ko toppee ca Seexu Tijaan lay xem. Muqa silsila boo mën a jàpp, lijaasa boo mën a xam, kala jox ka ko jox ka ko jox, buñ demee rek ba ci Seexu Tijaan lay teeri. Kon Seexu Tijaan moo joxe ñuy joxe. Te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seexu Tijaan laajoon na ko ndax waaw ñi ma jël, ñi jël sama wirda ci sama loxo ak ñi nga xam ne dañoo jëlee ci ñi jëlee ci man, nu mu demee? Yonent ne ko képp ku jëlee ci sa loxo ak ku jëlee ci ku jëlee ci sa loxo ak ku jëlee ci ku jëlee ci sa loxo ba pencam Yàlla mu ngi mel ni mu ngi jëlee ci yow. Kon ñun ñëpp Seexu Tijaan moo suñ sëriñ, moom rek moo fi sëriñ sax, ndax moom moo waxal boppam ne ana rajuluha min xaafin ila xaafin. Tariqa bi maay góor gi nga xam ne sama tànk bi ba ca penku ba ca xarfu, maa seeq te tariqa bi. Kon ki nga xam ne tànkam moo mën a nekk ca penku ñëw ba ci sow, ñim tiim ñooñu kay moo leen ilif. Kon lii mooy taal li war taalibi Tijaan ci màggal juddu yon, maanaam maq jot maqaama ak Seexu Tijaan bi ci weeru safar. Waaye loolu yëpp nag lii koy suuxat mooy ab taalibi Tijaan daal boo xamee ne jël na engagement ñu jox ko wirda, mu war a def ay laasimam, war a def ta wasifaam, war a def xadara jumaam. Loolu su fekkee ne sàgganeewut ko, lépp luñ xoote ci Seexu Tijaan moo lay may encourage, moo lay may ñeme, moo lay may sawartaane pour dem xuy ji xoote boobu. Koo xam ne kii nag da ngay sàgg, da nga ne jël nga wirda Tijaan waaye yaa ngi sàgganee say wirda, di sàgganee say laasim, lu ñu xoote ci Seexu Tijaan da nga ko xoyofal, fekk yow yaa xoyof. Kon nag nañ fonk li nga xam ne mooy ndey ji, mooy tariqa bi, nañ ko téye te bañ koo foyee, nañ ko téye te sàmm ko. Boo gisee képp koo xam ne kii ñu ngi la koy jox, lañ lay wax mooy boo ko jëlee boo ko doo ko bàyyi, sart yi boo ko matalee daal, yonent Yàlla Muhammad lim jox Seexu Tijaan, Seexu Tijaan dana la ca jox. Lii nag mooy waru garu taalibi Tijaan. Kon taalibi Tijaan moom muxtaar la, min xiyaarin min xiyaarin min xiyaarin, dañ koo tànn ci tànneef ci tànneef ci tànneef. Li la koy xamal, taalibi Tijaan yi foo leen mën a fekk, boo demee ca jàkk ya da nga fekk mu du jàkk yi dañ koy dundal. Foo leen mën a fekk ci wasifa yi dañ koy dundal. Waaye foo leen mën a fekk ci mbokk yi ak dëkkandoor yi, dafay fekk ñu bokk ñu gën ci mbokk yi, dañu fekk ñu gën ci dëkkandoor yi. Duñ lor kenn ci seen làmmiñ, duñ lor kenn ci seen ba loxo. Ndax Seexu Tijaan yonent moo ko waxoon ne ko Seexu Tijaan bul fàtte la ma la waxoon, neewoon naa la na nga dénk sa taalibe buñ lorante, ndax suñ lorantee lor gi dafay hegsi ci man. Te Yàlla waxoon na ne ñi nga xam ne dañuy lor Yàlla ak ab yonentam, Ñooñu moom jahanama lañ leen di xarool. Te yaakaar naa ne koo xam ne sa sëriñ moo la dénk bul lor sa morom, bul lor jàmbur, bul lor dëkkandoor. Kon bul li nga war a def mooy jëriñal sa mbokk, jëriñal sa àndandoor, jëriñal sa dëkkandoor. Su boobaa nga nekk gën ji jullit. Kon nag lii mooy warugaru taalibi Tijaan. Ñu ngi koy laaxee biir suñ bopp, di ko laaxee biir mboolem mbokki taalibe yi, di wax ne oote baa ngi nii hen laylatul katmiya le 17 safar la ren insha allahu ci atam 1447 ci hijriya. Waaye mu ngi nekk nag ci xat mii nga xam ne mooy 2025. Date bi nag jàpp guñ ko exact, waaye le 17 safar moom benn mu nekk le 11 octobre, le 11 août, wala mu nekk le 12. Bu nekkee ne le 11 la, balañ caa yegg danañ ko gën a fësal. Bu dee le 12 la, balañ caa yegg danañ ko gën a fësal. Waaye daal na kenn ku ne préparé liñ ci war a def ba nga xam ne bu bés ba dundee yow nga bokk ci ña ko dundal. Du bés nag la koy dundal bokk na ci liggéey ca, jëf ca, joxe ca ak xuy si ca. Man ñu ngi ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ñu ngi fas yéene ñëw ci laylatul katmiya, yal na Yàlla garante seeni waruwaay bañ ñëw ci jàmm, indiwaale jàmm, nekk fi ci jàmm ba bañuy ñibbee ci jàmm, ñu yóbbaale jàmm ak xéewal ak ñaan Yàlla gu nangu. Waaye ñu ñaan Yàlla nag ci barke bés bi ak borom bés bi. Ñu ngi ci nawet, waaye yal nañu Yàlla defal sutura ba nga xam ne bés bi jiitu bés bi ak bés bi ci boppam ak bés bi topp ci bés bi, yal nañu ci Yàlla musal ci moytul lépp luy ngelaw luy déranger mbooloo wala ndox muy déranger mbooloo. Yal nañu ko ci Yàlla soril daal ci barke yonent Yàlla Muhammad. Waaye ñu ngi ñaan ren bi nawet bi lépp luñ ci ragal Yàlla buñ ko gis. Yal nañu Yàlla may ndoxam jàmm, yal nañu Yàlla may ngóobeef gu bëri te barke, te bu ñu xamee yal nañ ko muuroo te muuroo ko ci sant Yàlla. Ñu ngi ñaanal xalifa yi, di ñaanal njabooti xalifa yi, Yàlla dolli jàmm ci réew mi, may sutura ci ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, ba fi ñu yaakaar a yóbbu réew mi Yàlla may leen kàttan luñ fa yóbboo. Waaye lépp luy njëriñ ci réew mi, ñi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi daal, nga xam ne kenn ku ne mën ngaa wax ne citoyen Sénégal, citoyen Sénégal la, nga mën a bokk ci ñey xéewloo xéewal ak suuf si Sénégal ak ndoxam Sénégal ak jawwu Sénégal ak xalali Sénégal ci barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla may ñu wér ak wérle, saafara xol yi, saafara jàng xel yi ci barke yonent Yàlla Muhammad, barke Cheikh Tidiane, barke Maolana Cheikh Ibrahima, ci barke Cheikh Assane Deme. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
مرحبا بشيخ تجان الأمين لقدوم لكون في وصفاء.